Télévision rajo Futurs Médias. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu seen ànd ak ñun, fas yéene ànd ak yéen seen émission Xalaas, di suñu journal fait divers. Maa ngi leen nuyu, inspecteur.
Maa ngi lay ziar, sama waa ji, maa ngi lay bëgg bu baax.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi sant bu baax. Ana sa waay?
Ah, ana sa waay?
Da dégg naa day jaay xar de.
Ah, loolu mu am na.
Waaw, day jaay xar.
Day jaay xar, mami day jaay yu sew, ay piis.
Waaw.
Ay tissu ak yooyu.
Mami man.
Men.
Waaw, sama mami.
Déedéet, jabar ji.
Ah, kon noonu lañ def.
Jabar ji Aba.
Waaw, man dama di woon ay paaka lay jaay ak lakkukaay yooyu noonu. Gis naa mu yab ko ci camion de.
Kon de mën naa nekk. Aba daal day jaay.
Aba day jaay xar.
Jabar ji di jaay kii.
Jaay ak i moutarde yooyu noonu.
Menn mi.
Waaw, su moutarde.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Di ziar paas ak auditeurs yëpp. Yëpp, yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin waay.
Yàlla muy borom jàmm, yàlla na Yàlla may jàmm.
Amiin.
Ku bëgg jàmm, yàlla na Yàlla may jàmm. Ku bëggul jàmm, yàlla na Yàlla may jàmm. Roof leen jàmm ji, force leen jàmm ji. Sama tagal gi ma tagal sax, ñi mu neexul, yàlla na leen Yàlla may jàmm. Xam naa ne ca nga jëm. Sama mbaxane mi nii ma ko soloo, ku ko bëgg a gis rek na dugg ci Facebook bi, nu mu tudd sax?
RFM l'officiel.
Waaw.
C'est ça.
Voilà.
Ay ca kon.
Ñi mu saf daal, yàlla na leen Yàlla may jàmm. Ñi mu saful sax, yàlla na leen Yàlla may Non, bàyyil waa, ay ca rek Bàyyil ma ñaan ñaan.
Waaw, baax na. Ban damaa yónni partenaire war leen a gërëm te waxtu wi daa sori. Passepartout, maa ngi lay nuyu.
Ndiaye, maa ngi lay ziar, maa ngi nuyu auditeurs yeeg internet yëpp.
Lii de mooy lan? Kenn xamul lii mooy lan.
Di nuyu auditeurs yeeg ñuy di ziar ñëpp.
Waa Sénégal xam leen ne li ngeen di dégg Ndoye Bane la.
Waaw, tagal gi la rek.
Ci ban la jógee?
Lii lépp ci jàmm ji la.
Man tagal ndal du.
Ndiaye, doxalal.
Du ma lekkal kenn kii am nuyu nga ba pare.
Man nuyu naa ba pare.
Kon baax na.
Dama la may nuyu.
Waxtu wi xaj nañu, mais fayil ma ma gërëm suñu partenaires yi nga xam ne dañoo jël seen confiance accordé ko Xalaas ngir yu baax yi ñu yor, bëgg waa Sénégal di ko jëfandikoo. Doore ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères. Ngeen mën leen a jot ci 77 555 11 11, 77 696 34 67, 77 441 06 38. Ñooy ñi indi gaamu vite fait, cuuraayu bant bi dàq yoo, pompe bi lay tàggale ak mbóot, weñ ak yo, pâte dentifrice vite fait bi gën ci bëñ, baax ci bëñ, ñu boole ko ak brosse à dents vite fait. Indil nañu également frotté vite fait, lépp ci gamme bi: frotté bu baax ci yaram buy metti, frotté bu baax ci delloo ay yax palaasam. Loolu mooy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci Xalaas moo di Wave. Wave nga xamante ne ji li ñu wax moom mooy sa xaalis yaay borom. Ak Wave, yónnee wala jot xaalis ci frais yi du weesu 1%. Ci gàttal, 5000 boo envoyé, 50 francs di 10 dërëm ngay fay ci frais yi. Wave di ndimbal jaboot, ndax day liggéey ngir ku nekk ak nu sa am am mën a toll di jot ci service financier yu am solo yi. Ak loolu la ñuy wax inclusion financière. Loolu moo tax a jóg Wave. Numéro commercial bu Wave, service commercial bu Wave: 200 600, 200 600. Beneen numéro bu leen woo di leen wax waxi Wave, xam leen ne bokkul ci waa Wave. 600 la, 200, 7 jours sur 7, de 8 heures à 22 heures. Beneen partenaire ci Xalaas moo di Optique Vision Plus Sénégal. Sànq ñi ngi may wax ne dañu am par exemple li nga xamante ne ji mooy lunette vue de près, vue de loin, ñu def ko ci benn lunette. Ñaari kii yëpp ngay am ci benn lunette. Ba pare anti-reflet bi dañ la koy offrir, may la ko ci 35 000 francs CFA. Loolu mooy promo tabaski bi nga xamante ne bokk na kon ci promo tabaski bi Optique Vision Plus Sénégal génnee. Cypress 2 showroom bi fa la nekk. Am nañu place Mbour, Saly Carrefour. Am nañu benn boutique bu bees tàq bu ñu leen tijjil ci Kër Mbay Fall. 77 479 63 38, 77 073 89 89, 77 136 11 63. Optique Vision Plus Sénégal. Moutarde Chef Aïda, marque 100% sénégalaise bi nga xamante ne ji jigéenu Afrique, rawatina bu Sénégal, ci lay gis boppam, ndax li muy togg bëgg ci li mu bëgg am résultat yu baax, bu toggee ñëpp di ko xoolaat. Moutarde Chef Aïda moo leen ko mën a may. Produit à base de graines de moutarde bien sélectionné, six références au conditionnement. Am na siwo bu 50 grammes moutarde Chef Aïda, am na siwo bu 2 grammes, am na sax sachet boo xamante ne ji 30 grammes la. Moutarde Chef Aïda te it njëg gi dafa yomb, boole ceeg fépp foo xamante ne ji dem nga fa, mën nga ko faa fekk. Couleur naturelle moutarde, loolu mooy moutarde Chef Aïda. Sakanal magasin ñëw ànd ak ñun ci Xalaas ngir yi nga xamante ne ji kon yor na ko te muy yu baax, mu fas ko yéene baaxe askan wi. Def leen seeni course ci jamono ji ñuy waajal tabaski gi ak Sakanal magasin. Produit boo mën di soxla ngir feetu tabaski bi ci njëg yu yomb, boo demee Sakanal magasin da nga ko fa fekk. Te Sakanal magasin, boo fa jëndee say ravitaillement, dañ lay may keesu rani boo xamante ne dañ la ko jox gratuitement. Lépp ci Waaw, maanaam boo defee daal chaque achat pack tabaski, am nga fa keesu rani boo xam ne dañ la koy may.
Ndugg mi.
Sakanal magasin mi ngi Sodida. Bu leen neexee mën ngeen commander en ligne www.sakanal.sn.
Fépp ci Sénégal la ñuy livré nag, wala nga woo leen ci 33 869 39 09. Seen Wave. Ci partenaire la bokk.
Non, Njaay nag su yàggee nag duñu xalaat boog émission bi ñu jox ko publicité yi bopp.
Seen Wave. Seen Wave su ma ko léegi nag dinaa ko wax après.
Non, waaw, xam nga nga Ah.
May ma tuuti Seen Wave rek loolu. Dañ koo jagleel suñu mbokki diaspora yi, ñoom ñoo moom seen Wave. Ak seen Wave mën ngeen a yónnee xaalis ci Sénégal te doo fay dara. Nekk bitim réew, yónnee sa mbokk xaalis te doo fay dara.
Loolu ñëpp xam nañ.
Yónneel say soppi ci lu gaaw, fi nga toog ngay toog, doo fay dara. Voilà, mi ngi noonu. Boo yónnee xaalis lu gaaw te wóor te doo fay dara, loolu mooy seen Wave. Da ngay télécharger application seen Wave bi ngir yónnee xaalis bu jóge bitim réew ñëw ci Sénégal. Dinaa la ci dollil ne ak code bii di diaspora, boo ci sa envoi bu njëkk dinañ la may 5 euros yoo xamante ne ñoo la koy jël baaxee la ko.
Ñoom waa
Léegi doxalal man.
Ñoom seen waa Wave, Ah mais xaalis ba jeex na kay.
mën naa bañ a waxati ba xalaas bi jeex.
Xaalis ba jeex na takk takk takk.
Lii nag.
Jeex na.
Ibrahima Dieng, waa këram ñoo ma ko teg nag.
Ah leen jeex na nag, xaaral, jeex na tàkk. Ah kon nen dem fa ñu def tolloon dem rek booy.
Doxal.
Borom agence ba.
Dem xëyu ma debaat.
Waa nu mu tuddati, waa bitim réew yi di jënd seen billet war a ñëw tabaski si.
Waaw.
Jënd seen billet ba lépp war a dem, ku ci dem aéroport soo demee ñu la sa billet bi baaxul.
Waaw, yaa ngi ma ko doon wax.
Waaw.
Nga ne ma ki ñu koy tuumaal, ku jigéen la ku dëkk Tëngéej.
Waaw.
Doo wax tur wi.
Waaw.
Ndax da nga koy maanaam da nga koo bëgg a bàyyi soit mu lijjanti problème bi baa mu ñëw joxe version.
Waaw mais réagir Gis naa ne nag yi ma ko yónnee déglu na ko, mais réagir ba léegi ku ko woo du ko jot. Ña ko jox seen xaalis suñ ko woo duñ ko jot. Te am na beneen affaire. Gi nga agence yi ci dëkk bi. Am na ci agence yoo xam ne sax dañoo encaissé ay billets Màkka, xaalisu Màkka, te Màkka gi amul.
Ak a bari.
Am na ñu ci encaissé.
Am na, mais dem ca moo dul yomb ci ñoom.
Waaw, kenn dafa dem, kenn demul.
Kenn demul, waaw.
Waaw, soo encaissé xaalisu jàmbur te Màkka gi amul, doo delloo xaalisu jàmbur mu tabaskee ko.
Waaw, loolu dem na moom. Mais am na ci ñoo xam ne nag, xam nga aussi Sénégal.
Waaw.
Li tax mu naqar lijjanti mooy da ngay gis Mouhamed mu tuñ tuñi ba am billet màkkam. Dem versé ko agence ba.
Waaw.
Ñu ne Màkka gi amul ndax lii moo tax.
Waaw.
Mouhamed Ndiaye day dem ci agence ba ne ko téyel ma ko fi ba déwén.
Waaw, non, kaka ne fa téyelum ko fa, kooku waxuñu kooku. Waa kan ni ko delloo ma sama xaalis nag.
Am na ñu laaj.
Waaw, am na ñuy laaj ci jotuñu di.
Léegi
Mais encaissé gay et puis sax affaire bi bala ngaa encaissé bi màkk, affaire bi leer wóor ñu ni màkk am na, leer validé, mais néewuñu màkk gi am na nga encaissé.
Nga encaissé.
Ñoom ñi ko encaissé xam nañu amul.
Waaw, léegi léegi bu ñu tegee élément bii ci faux billet d'avion yi.
Ah, ñi ko Waaw.
Te borom réagirul.
Waaw.
Info day complète.
Tur yaa ngi ci.
Waa, jox ñu ko.
Déglu.
Boobu ba léegi maa ngi koy woo, aw wuyu ma, te man sama xaalis moo si dugg ak sama doom dafa liggéey 2 weer pour fay billet bi jàppale ma. Man nekkuma France fii di aay wala may tëb, dama ñaq sama xaalis. Ça s'élève à 1 841 537. J'ai tous les documents. Démb nag jaaxle naa, te bi ma jaaxle sama premier kii bi ma waroon def rek, ndax sama jëkkër a ngi Dakar, moom la ma waxoon porté ko plainte, ma naan ko déedéet parce que am na fu ñu jaar. Mais nag léegi seetuma si dara parce que def na ma ko, def ko sama sœur bu ma bokkal ndey ak baay, kooku tamit def na plainte am, man def naa sama plainte. Bu ma ko déggul journée tey, damay bu ñu xëyee suba dañuy yóbbu plainte bi section de recherche, te man duma teggi sama plainte tant que fayu. Sama rakk le 13 la war a dem, le 12 la war a dem, man le 14 laa war a dem, le 18 laa war a dem, parce que damay ñëw pour tabaski si, pour seet si sama jëkkër ak sama yaay, elle est malade. Awa waroon na seet lii muy def nii parce que am na yaay, am na papa, am na njaboot. Waaye lii bu fekkee ne jig jig na ko, maa ngi koy waat ci barke Serigne Babacar Sy, billaahi, bu ko jigee, bu ko jigee lu askanu jéeyeen raxasoo, man dinaa ko naan. Man duma ko baal xaalis bi parce que sama xaalis maa ko ñaq. 6 heures du matin laay jóg di liggéey. Man duma ko bàyyi, duma ko bàyyi mille miette, duma ko bàyyi. Na ma fay sama xaalis jusqu'au dernier centime.
Et pourquoi pas, surtout que c'est une compatriote sénégalaise, donc nañ ko dimbali rek au lieu ñuy jaar ci tubaab bi comme nañu tàmm def, nañ ko essayer dimbali comme ça business am yéeg. Te elle m'a paru confiant, dama ko gis ma ne ah ok, elle a l'air d'avoir les pieds sur terre. Bon, elle nous a mis en confiance. Bon, elle m'a déjà envoyé un billet. Ni ma toogee ba fin juin bi la ma sama sœur bi woo benn suba teel ne ma waaw, seetlu, dama xool sa billet ndax kii nañ ko, ndax sa billet moo ngi jàll ba léegi, parce que c'est pas normal, c'est pas normal du tout, parce que am na ñu bari seen billet yi dañ ko annulé. Bon, man j'ai dit c'est pas grave, je vais essayer pour voir. J'ai rien dit de plus, je suis partie, j'ai regardé, ma gis ne on a que ça a été annulé en fait, ça n'existe pas le billet.
Ma woo ko, man si saa si dama ko woo ne ko: yow, man tey sama sœur li ma yeewee neexuma. Mu ne ma lan la? Ma ne ko si parce que wax na ma si affaire billet yi, man j'ai pas compris. Moom daal mu dalal ma sama xel, bon, lëndëmal sama xel sax laay wax. Mu ne ma non, t'inquiète, maa ngi leen di utalaat léegi parce que sama fournisseur bi ma tàmm ma defal bi yoon jaaruma ci moom, moo tax y a eu des problèmes. Ma ne ko ok, man j'ai pas de souci, Ndoye Bane, man j'ai pas de souci, man nit ku humble la si côté boobu. Ma ne ko ok. Mu woowaat ma y a juste quelques jours, jeudi bi passé, mu ne ma xool naa ba xool, am na benn billet pour le 10, est-ce que ça va te convenir? Ma ne ko normalement j'ai pris mes vacances pour le 8 juillet bii di ñëw, donc c'est bon pour moi, mën naa ñëw le 10, y a pas de souci, dinaa mën lijjanti li ma war a lijjanti en avance. Mu ne ma ok, c'est bon alors. Bon, déggaatuma ko ba vendredi bi, ma ne bon, xaaral ma woo ko xool ko ndax elle a pu prendre ce billet là. Depuis vendredi ban je l'ai plus eu au téléphone. J'ai fait 20 appels en GSM, mooy appel direct de Dakar, jaaruma sax ci WhatsApp, appel direct laa koy woowee. Dama ko woo pendant 20 appels en absence. Cinq appels yi mujj daf ma bloqué, daf ma bloqué carrément. J'arrive même plus à avoir la tonalité d'attente en fait, j'arrive plus. Damay woote direct boîte vocale. Man ko elle a filtré mes numéros, elle essaie même plus de m'appeler. Bon, ok, c'est vrai que li ma koy yónnee boo ko xaymaa moo ngi ci 1 million et quelque, 1 million 500. Je me suis dit dina ma ko delloo parce que c'est pas, c'est bête de faire des trucs comme ça, surtout nit ñi xam nañ foo dëkk, tout le monde connaît ta famille. Man daal Awa Cissé Ndoye, cette dame là elle m'a déçu parce que man du man maa bëggoon dem Dakar sax, man xale yi laa bëggoon ñu dem gis seen maam. Mais léegi dama bëgg rek mu delloo ñëpp, famille yëpp, seen xaalis ci njëkk ak teraanga. Nit ñi suñ koy woo mu répondre. Man toute façon je lui ai porté plainte, j'ai donné ma plainte à des autorités compétentes au Sénégal, donc ils vont gérer ce problème-là. Moi je m'en lave les mains, je l'appelle plus. Donc là c'est la déception. Elle s'appelle bien Awa Cissé Ndoye, comme l'a dit ma grande sœur. Déception bu nit ñi di jëlee aéroport moo ñaaw, dafa ñaaw daal.
Jaajëf Ndiaye, del wekki, del wekki, del wekki Ndiaye, del wekki.
Awa Cissé Ndoye la tudd.
Awa Cissé Ndoye la tudd, nee nañ Tëngéej la dëkk.
Ñu gën ko xam ci Awa Ndoye.
Waaw, léegi de moom daal c'est que problème bi mooy da nga koy woo muy sonné du la jël, wala nga yónnee ko ay vocal mu déglu ko fu dee la, wala mu fay téléphone bi.
Ñii fuñ ne ñii di wax ni
Ñii ñu bari ñu ngi ci Europe.
Ah mais bon, aussi pël aussi na li olof yi wax rek, pël bu bañam soo nangum sabet boppam la ko def.
Ah, en tout cas plainte yi sax dafa bari.
Ay ma ne baan bul ci sonn.
Man plainte
Ñi nga xamante ne man de aw jot ma appel ko ku nekk Europe, mais ñi ne Sénégal mu def leen ko kenn xamul lu mu toll.
waaw. Waaw. Ah, en tout cas bon, waru woon a sant Ndoye nag.
Ay ca teg gi ñu enchaîné.
Ñu enchaîné Nja expliquer kii Ndiaye.
Njaay waa ji dafa dem hôpital Fann, daje fa ak benn ndaw bu yore benn xale, daje ak waa ji ne ko damaa am problème ordonnance, sama doom dafa def scanner te 10 000 laa yor, scanner bi 30 000 la.
Passe waaw.
Waa ji dimbali ko may ko 30 000 mu def mu ne def na scanner. Njaay fa la dóoree commencé ay docteur monsieur nii.
Di ko paas ay docteur bu tudd madame nii madame naa ay numéro yu bari.
Ku mu koy paas?
Waa ji kooku ay
Waa ji di ko dimbali.
Femme bi.
femme bi ki nga xam ne moo am doomam bëgg ku ko dimbali moo naan ko xaar ma paas la ki ko war a opérer, soxna si yor ki yor pharmacie bi, ki ko yor garab yi. Waa ji toog këram di leen yónnee, di leen yónnee, di leen yónnee ba xëy suba rek moo ko waa kin do xale bi doon opéré dee na. Dëj bi Kaolack la.
Allah akbar.
Chaîne boo xam ci diggante dimanche ak démb ci suba.
En fait xale bi dafa faatu dëggantaan wala ay dil la?
Waa yow faatu amul, feebar amul.
Xale bi daa feebarul sax.
Waa ji xaw Amérique la jóge, xaw mu fi takk nay bagage nu mu neen day ñibbi ngoon ndax dóor yi metti.
Amul sax xale. Fu mu ko dóore?
Ci Ndakaaru diggante Fann ak
Fan.
Hôpital kii nu Albert Royer.
Kër Massar.
Mais fu ñu daje fan?
Waa Fann leen daje, waa ji doon indi doomam, maire wi indi doomam, maire ba du waaw
Fan lañ daje.
Maa la ko
Fann déglul.
Dimanche sama doom dafa feebar, sama doom dafa feebar muy dimanche le 4 juillet, comme heure yi rek, mu yóbbu ko Albert Royer pour ñu xool ko parce que da doon jàmbat biir bi. Ñu demee ñu xool ko ba pare, may génn, bi ñuy génn, biñ ko xoolee ba pare ba bindal ñu ordonnance sax yëpp, bi may génn Albert Royer ak sama oto si biiru si buntu neurologie bi, ma gis benn femme bu taxaw yor benn xale bu mel ni ku feebar daal, wéeru si kaw femme bi, takk masque, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi takk masque affaire yooyu. Femme bi tàllal ma loxo nii, bi ma tàllalee loxo du samay habitude sax ma taxaw pour jël nit di ko yóbbaale.
Parce que àdduna bi dafa jaxasoo léegi. Ma arrêté, ma taxaw, wàccee sama vitre, mu ñëw ne ma: "Sama càmmiñ, doo ma dimbali nga yóbbaale ma ba si côté VDN bi rek, dafa am lu may dem jëli foofu te dama yor malade te dox bi dafay sori quoi." Maa ngi ànd ak sama doom bi, mu ngi toog sama kanam si kanam, am na mu ngi am 6 ans. Ma ne: "Ah, comme kii dafa yor ko feebar, garaawul quoi, bàyyil ma yóbbaale." Ma ne ko du samay habitude muy yóbbaale nit sax, mais garaawul, mën nga yéeg. Mu yéeg, moo xale bi si gannaaw, moo doomam bu jigéen bi si gannaaw. Bi ñu yéegee, ñu génn hôpital Fann, ma jàdd à droite pour dem si rond point université bi pour tourner. Bi ma laataa tourner, mu ne ma: "Dama baal, man de sama doom bi laa andi woon fii pour ñu kiiwal ma ko, pour ñu seetal ma ko, parce que dafa daanu si balcon premier étage. Bi mu daanoon nag, mu jiital bopp bi, bopp bi di metti depuis boobu ba léegi. Te fekk maa ngi doon tenj, moo woon génn pour ànd ak moom, te sama moyen demul woon noonu. Léegi nag bi ma sumee, maa ngi summi vendredi bi passé, parce que li ñu doon wax dimanche la woon, maa ngi summi vendredi bi passé. Léegi vendredi bi ma sumee nag, xam nga, dimanche bi ma ñëw tey pour andi ko fii hôpital. Bi ma ñëwee, ñu ne il faut ñu defal ko scanner, te scanner bi 40 000 francs la. Léegi 40 000 yi man yoruma ko, wax naa ba sonn pour ñu defal ma social, waa hôpital bi bañ." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ko: "Waa, taxawal." Léegi ma si la serré à droite bor buntu université, gaa yi jaay foofu ay dàll, affaire yooyu noonu. Ma woote sama benn frère, ma ne ko am na sama frère buy liggéey si milieu santé bi, xaar ma woo ko laaj ko ba xam ndax duñ la mën a dimbali moom hôpital bi mu nekk. Ma woo ko, mu ne ma, sama frère bi ne ma hôpital ñoom seen hôpital amul scanner boobu, Fann rek nga ko mën a defee, te prix bi la femme bi wax jaaru na quoi, boo ko mënee dimbali rek te Yàlla tax nga dimbali ko. Ma jël rond point bi, def demi tour, delluwaat ci biir hôpital bi, ñëw ba si buntu neurologie, gaare, yëkki 30 000 francs. Fekk femme bi daf ma nekk moom yor na 10 000, te mu ngi yor 10 000 yi si loxoom ak bon analyse bi. Ma yëkki 30 000 francs jox ko, ko am nga def fii rajo bi. Mu ne: "Waa kon jëlal sama, jërëjëf waay, Yàlla na la Yàlla fay. Léegi jëlal sama numéro, boo saa yoo kiiwee rek, saa lu si mënte am rek ma woo la."
Nañu teg Allo Présidence, bu subaa ñu yeggale.
Ne link baa ngi noonu nag. Joxante nañ numéro. Waa ji ñibbi na.
Foofu la Waaw.
Ndaw su dugg na hôpital. Tey mu dee. Ba suba.
Ba suba.